Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag may ñaaxaat rek sama mbokku boutique yooyu nga xamante ne dañuy nekk ci quartier yi, yor seen boutique di jaay. Nee naa la lépp looy jaay mu jëm ci biir rek dafa war a set, daal di sell. Ñuy jaay ay mburu ak lu ci mel ni li nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo di ko lekk. Nee naa la mburu bu fekkee da nga koy jaay, da nga koy def fu set te sell, def ko ci saaku wala nga jël toile dugal ko ci. Waaye jël mburu teg ko nekk bàcc teg ko noonu, loxo bu ñëw daal di koy làmb rek daal di dem, ah, keneen ñëw jënd ko. Yow xamoo kii laal mburu bi ndax loxoom set na wala setul. Jéem leen a am tuuti set rek ci li ngeen xamante ne moom ngeen di jaay. Yenn saa yi nga daal di fay jënd meew, meew bi daal di varié. Loolu rafetul te jaaduwul. Da ngeen di xoolaat bu baax li ngeen di jaay, ndax li ngeen di jaay lekk la, te lekk day dem ci biir, te biir lu fa xes boo dugg rek, ah, du mën a génnaat. Ton dee leen xoolaat li ngeen di jaay nit ñi ak di ko seetlu bu baax ak di ko saytu ba nga xamante ne ni nit ki bu ko jëndee rek, ah, dina ci am mbégte ak bànneex ki nga xamante ne moo lay jox xaalisam. Waaye da ngay yor boutique, nekk di jaay boutique, doo contrôler li ngay jaay. Yenn saa yi nga jënd fa meew mu primé, yenn saa yi nga jënd fa sax, parfois dañ lay jaay butéelu ndox sax, butéel bi ci boppam dafay tilim ba yow sax doo mu bëgg a wóolu sax ndox bi pour naan ko. Kon tey ci boutique yi laa doon wax, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci quartier yi di jaay boutique, liggéey bépp a baax, maa ngi leen di encourager bu baax, ndax loolu liggéey la. Ku nekk la ngay liggéey ca ngay tedd, waaye li ngay liggéey dañ la ciy jéem a ñaax rek nga daal di ciy ànd set ak sell, parce que loo xamante la day dugg ci biir la. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen a yore ay boutique nekk ci quartier yi nga xamante ne ay quartier yu ndaw la, yor seen ay boutique, ñu leen di woowee ay pël Fuuta wala ñu leen di woowee ay pël wala ñu leen di woowee sax ay sénégalais, li ngeen di jaay dee leen ko saytu te koy xool te di ci am tuuti cet, ndax nee naa la li ngay jaay mu jëm ci biir dafa war a set. Kon yow mi nga xamante ne yaay jaay rek, li ngay jaay da nga ci war a ànd ak set. Waaye di jaay mburu, jël mburu naka las teg ka noonu, du ngeen amu leen benn toppatoo ci mburu yi ngeen di jaay. Ku ñëw làmb mburu yi, bu ko neexul mu bàyyi. Loolu fan la am? Keneen jóge fale ñëw, yow kiy làmb mburu bi xamoo loxoom salte na wala tilim na wala affaire yooyu, ngeen bàyyi nit ñi ñuy làmb mburu yi. Mburu booy jaay lekk da nga ciy ànd ak set, def ko ci saaku wala nga def ko ci toile. Waaye da ngay jël mburu bi rek teg ka noonu, weñ yeeg yëpp di ci nekk di ci dox. Ah, am na ñoo xam ne sax móot yi dañuy dox seen kaw mburu yi, bu ko defee ñeneen ñi ñëw daal di koy jënd. Kon tey ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier yi di jaay boutique, yor seen boutique di jaay laa doon ñaax. Waxuma critiqué wu ma, waxuma kenn li ngay jaay baaxul wala nangam, mais juste di leen ñaax rek, li ngeen di jaay ngeen ànd ceeg set ak sell. Boo yoree boutique, la ngay jaay mu jëm ci biir, da nga ci war a ànd ak set ak sell. Tey sama vidéo ci boutique yi la doon wax. I love you so much, thank you.